Benn waxtu jotati ci Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi taamu TFM ngir xibaar yi, dal leen ak jàmm. Li ci gën a fës, Sénégal ak Ghana tey jii lañu ko jàpp ca Mongomo ca Guinée équatoriale. Jongante bu doomu Sénégal yi di xaar, daañu dem ca Guinée équatoriale fekk fa kenn suñu ndaw Cheikh Tidiane Diawo. Ateb Karim Wade tey jii ci suba lañu ko tuddoon, moom mi nekkoon fi jëwriñ, fi mu ne nii caabi féete ko ginnaaw, gannaaw ba mu dakkale ab xiifalam. Tey jii suba ñu ngi ko doon xaar ca palais de justice, gisuñu ko fa. Ana lan moo ko waral? Ci kanam daañu ci am ay leeral ak Mody Gueye mënu fa teewal. Ndaw yi bootu ci Parti démocratique sénégalais, 23 fan ci weeru janvier daañu wàcc ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Àllarba ji sax ñoom ne ñu danañ dem taxaw ca makkaan bi ñu dénk yoon ak yoonal. Li ni ñaalu rek bokk na ci mbirum Charlie Hebdo, waaye itam leneen di ab Karim Wade ak it nanu ko tëyee. Liggéeykatu gox yeex gox goxaan yi ñoom seenub grève door nañu ko tey jii lañu ko tàmbali soobu ci ba àllarba, ndax 3 fan lay doon. Ñooñu Sidia Ndiaye di laaj seeni payoor, bokk na ci itam gàllankoor ñu ne la leen ko jural di acte 3 de la décentralisation. Ab ñàkk ngir mucc ci jàngoroy Ebola ña nga ca liggéey ba Sénégal ne ca kanam. Ñu ne nag mbir la moo xamante ne ñu ngi ci am yaakaar. Ndaje mi ñu doon def tey jii ci Ndakaaru bokk na ca ña fa teewoon suñuy reporter, waaye it ay doom nit yoo xam ne amoon nañu doomu jàngoro bii di Ebola ca mujjee wér. Dossier bés bi mbokk bi kaan la ñu wax, ñu jagleel ko daara yi ak it coppite yañ ci indi ngir ndongo yi mën a njàng seenum njàng, waaye itam Sénégal bu fekkee ni dafa moome ñu toog seetaan ko te du indi benn jafe-jafe. Ponk yi mbokk yi di ceeni kaay lañ ciy teg, Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon yaatal gi, da ngeen di taaxirlu. Rafetlu ti seen ànd ak seen kóolute, ñu dem ca tuwaatekaay bu mag bi ci Ndakaaru niñ leen ko waxee woon. Moo di Guèye moo ñu fa toogal ci suba ba léegi. Moo di maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty Dieng.
Karim dakkaloon xiifal bi mu doon amal tey ji suba ñu tudd ko ba sànq ñu ne àtte ba dooragut woon. Ana Karim jamono ji fu mu féete ak it lan moo waral yooyee ji la jafe-jafe?
Soxna Faty, jamono gii may addoo ngay teewlu, maa ngi ci buntu prison centrale bu Rebeuss. Li ko waral nag moo di Karim Wade ñëpp ñi koy layal jamono gii ñu ngi ci biir, ndax Karim mu ngi ci biir bu fi suba dafa lànk ne du ñëw ci ëttu attekaay bi. Li ko waral nag mu ne keroog bi mu jàppanteeg takk der yi da caa jëlee ay gaañu gaañu, te itam tànk wér-gu-yaram mayu ko wala mu am ay jafe-jafe ci wàllum xel. Ñu sukkandikoo ci kenn ci ñi koy layal mu di maître Clédor Ciré Ly, mu ne du taxaw ci kanamu ëtt attekaay bi. Mu ne nag dafa bëgg nag métital yi nga xam ne defoon nañ ko ba fi mu nekk ñëwul ci kanamu ëttu attekaay bi, ñu daal di koy régler ci ni mu gën a gaaw. Loolu la Karim daal di becc ci taabal gi. Waaye du soxna Faty loolu rek moo fi xew tey, ndax kat ki nga xam ne moo di bâtonnier ordre des avocats moom it dafa ñëwoon ci biir salle bi, ndax kat Clédor Ciré, maître Clédor Ciré Ly ci ay kàddoom ba tey mu ne li taxoon mu ñëw fi moo di kat problème ba fi amoon keroog ba ñu dàq ki nga xam ne moo di El Hadj Amadou Sall ci salle bi, daal di koy régler ci biir salle bi, ndax kat mbir mi ci kanam mbooloo la amoon te gàcce mbooloo ci mbooloo lañ koy fajee. Nee na nag loolu moo ko fi indi woon ngir ñu taxaw tey ci kanamu askan wi ko fekkee woon yëpp, ñu daal di régler problème boobu ngir mu daal di jeex. Leneen loo xam ne tamit daal dina koy ñaawlu mu di kat moo di cour bi. Nee na cour bi subaak léegi su dee Karim Wade ñëw tamit, cour bi ba léegi amul kenn ci ñoom koo xam ni teew na ci biir salle bi ba 9 heures jotee ba léegi, malgré li nga xam ne moo di défense beeg partie civile bi ak ñi nga xam ne ñoo di seetaankat yi ñëpp ñëwoon nañ fi. Waaye nag cour bi du amul genn kàddu goo xam ne yëkkati nañ ko jëmale ci défense bi wala ci partie civile bi. Loolu nag avocat yi ñu ne ñu ngi koy ñaalu, ndax kat nee nañ par respect ci bâtonnier bi waroon naa génn wax leen tooy na wala ñor na, waaye ñoom ba léegi xamaguñ ban tànk la ñuy feccee. Fi mu nekk nag audience bi xam nga 13 heures lañ koy rek, 13 heures bi mu jotee ñëpp daal dinañuy génn salle bi, waaye avocat Karim yi bi 13 heures desee 5 simili waxoon nañ war nañ cee wax ak kenn sax, waaye nag malheureusement ñoom ñëpp ñu ngi ci biir prison bi di waxtaan ak Karim Wade. Fi mu nekk ndax audience bi bu ñu reprisé 14h30 ndax dina amaatam déet, loolu mooy laaj bu mag bi nga xam ne moo samp. Waaye waa cour bi ba fi may wax yéen amul kenn koo xam ni ñëw na ci biir salle d'audience bi ngir wax ak ña nga xam ne ñoo fa teewoon. Tey ma lay fàttali salle bi dafa feesoon dellu comme ci bés yu njëkkee, ndax waa Parti démocratique sénégalais dañoo def déplacement en masse tey, seen leader yëpp ñëw fi, ñëw fees daal ak seen i militants ci biir salle bi. Waaye nag ba fi mu nekk ay ngundu ngundu rek la ñu am ci suuf, amagul lenn loo xam ne leer na ci lan moo tax audience bi amagul ci subaak léegi ba leer, Fatou Dieng.
Guèye, duma la bàyyi, yaa ngi ci buntu Rëbës ni nga ko waxee, ne nga waa Parti démocratique sénégalais seeni ñooñ ña nga woon ca salle ba, ndax bi ñu koy bi ñuy layool Karim bi nu déplacé woo dem Rëbës, ndax militant yi dem nañ fa, ndax ci sa gis-gis xalaat nga ni tension dina am ni mu amee woon keroog, naam xalifa général des mourides àdduna ci mbir mi?
Jàpp ma ne tension dina am nag, parce que militants yi fi mu nekk taxul ñu bëri loolu, responsable yu mag yi dong lañ bàyyi ñu taxaw ci buntu prison bi, ku ci mel ne ay Samuel Sarr, ay Farba Senghor ak ñoom responsable yu mag yi ñoo taxaw ci buntu, waaye yeneen militants yi Jamono gi am nañu dem ci buntu prison, am nañ jamono gi nag ñi nga xam ne dañoo sant Dieng, ñoom daw nañu seeti fa restaurant yi nekk, daw xéewlu ji laata audience bi reprendre, wala sax ndax dañu koy dakkal bu 14h30. Ko loolu lépp ay laaj yu samp la, waaye nag gëwuma génn yëngu-yëngu am fi, ndax kat nit ñi tey malgré déplacement bi en masse, mais dañ ca ànd ak yar ak teggin ak dal gu mat sëkk la ñu nemm ko biir salle bi, parce que tàcc yeeg yuux yi ñu daan dégg sax jamono gi fi Karim nekkaan, tey ñëpp ànd salle bi ne selaw, ñëpp ne tekk, mu mel ni dëj moo xew ci biir salle bi. Lan moo xew? Ndax dafa am leneen lu ñuy négocier suuf? Amagul leen daal lu ñu ci leer. Ñun daal ñoo ngi toog nekk seen i bët, nekk seen i nopp, taxaw fi ci biir prison centrale bu Rebeuss, xool lan moo fi xewee, ndax Karim Wade dina del si ngoon ci tribunal bi wala du fi dellusiwaat, ndax audience bi dañ koy dakkandi ba jëmmi jamono. Loolu lépp nañ ci indi ay leer ci suñu xibaar yi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene amoon ci ngoon bi, soxna Fatou.
Liggéey ñi koy sant di ko gërëm. Ni mu ko waxee, dañu koy bàyyi mu dem def dara ci biir bi, ndax ab ngayeen la. Ci kanam mu dellusiwaat gën ñu ko faram fàcceel, ndax moom tey jii moo nuy toppal lépp lu soxal atep Karim Wade. Ñu des ba tey, mbokk yi, ci waa Parti démocratique sénégalais, wax ñi gën a féete ndaw. Ñoom nag dañoo jàpp ab doxub ñaxtu àllarba bi nu dëgmal. Ndaw yi ñu ne sax dinañu dox ba buntu ministère de la Justice. Ana lan moo ko waral? Mbirum Charlie Hebdo, waaye it seen camarade boobee ñu bokkal parti, Karim Wade, ñu ko téye, dañoo gis ci mbir mi ak soofantal ak it daal ak noot. Dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall, Abdou Karim Diop ba ñuy dànkaafu ña nga fa woon.
Waa Union des jeunesses travaillistes libérales am ab ndaje ak taskatu xibaar yi ngir ñaawlu ni justice sénégalaise di doxee. Ci kaw loolu ñu fësal ci injustice bi ñu nemmeeku ci procès wu Karim Meïssa Wade bi, ba tax nañu nar a amal doxu ñaxtu ci fan yu néew.
Dañoo décider dem mercredi ministère de la Justice pour wax suñu naxar si lu ñu def suñu frère Karim Meïssa Wade, suñu naxar si Macky nu muy doxalee justice Sénégal, suñu naxar si ministre de la Justice nu muy doxalee suñu justice bi, suñu naxar si lu bëre bëri bëri bëri. Loolu moo waral ñu joxante rendez-vous mercredi 21 janvier à 15 heures, ñu daje foofu wax ministre bi nu muy doxalee justice bi ànduñu ci, wax ministre bi ni Henri Grégoire di doxalee CREI bi ànduñu ci, parce que lu ñu fa gis yëpp teguwul si yoon, lu ñu fa gis yëpp du waxu dëgg. Loolu moo waral ñu jóg tey. Loolu premier acte la bu ñuy posé.
Toussaint Manga fësal it ne dinañu jàppale doomu Abdoulaye Wade bi ngir mu nekk candidat wu PDS.
Tey PDS bañ a jël Karim def ko candidat dee niroo ak ànd ak Macky Sall si lu mu bëgg. Parce que Macky Sall jël na Karim dugal ko prison pendant 2 ans. Ñëpp xam nañu lu mu bëgg mooy à coup sûr mooy écarter ko course présidentielle yi. Donc bu ñu ñëwee ñun PDS tey, comme Macky loolu la bëgg, ñun ñoo war a jóg ñu ne ko comme que lii nga bëgg, lii nag du fi amee nag, parce que mënoo jël doomu jàmbur, jël ko dugal ko depuis 2 ans ci prison, jël ko wanewoo benn preuve, wanewoo ay milliards, dans le seul objectif mooy nga tere ko mu nekk candidat. Ñun PDS dañ lay won ni fu ñu toll nii léegi moom mooy suñu candidat. Waxuma nag ñeneen ñi amuñu droit def candidature, mais question bu am mooy contexte politique bu am ci jamono yii ñu nekk nii mooy mënuñu tey mbëgg a may Macky Sall loo xam ne loolu moo ko neex.
Doxu ñaxtu bi ñu nar a amal nag dinañ ko wëyal fekk seeni aajo fajuwul. 25 jàpp 26 ci weeru janvier bi dinañu amal yeneen manifestation, ci kàddu Toussaint Manga.
Aïssatou Paye, dañuy des ci doxu ñaxtu yooye. Bu weesoo bi ndaw yi Parti démocratique sénégalais bëgg amal 21 ci weeru janvier, yemoo ak àllarba, ca gaaw ba itam 24 ci weeru janvier am na ñeneen ñuy dox ñaxtu. Bokk na ca la ñuy ñaawlu mbirum Charlie Hebdo. Jëriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo, yëkkati na ci ay kàddu. Moom nag nee na joxatul benn jox jotagul benn këyit bu koy firndeel lu ni mel, waaye nag nee na lu ni mel ci tamit bu amee ñoom dinañu def taxawaay ba ca war. Moom Abdoulaye Daouda Diallo, bi nu ko laajee lii tam lu soxal ñu ñenn ci kilifa yi diine fii ci Sénégal ak it rek ay doomu Sénégal yu sàkku ci njiitu réew mi mu baalu askan wi ginnaaw ba mu bokkee ci doxu ñaxtu ba amoon Paris gannaaw ba nu faatee taskatu xibaar yu Charlie Hebdo, Abdoulaye Daouda Diallo nanguwut a yëy yàbbi ci mbir mi. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci ndaje mi soxaloon ziar bi ñu doon amal fële ca diwaanu Njàmbur, muy ziar famille omarienne. Dinañ ci dellu soir ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak kenn ci sunu ndaw di wuyoo ci turu Maymuna Njaay. Ñu wax ci beneen mbir, ñaxtu la ñuy liggéey ci gox yeex gox goxaan yi nañu ko amale woon, dàbbaliwaat nañu ko. Grève bu 3 fan la ñu door niki tey ji. Ñooñu Sidia Ndiaye ñu ne nag dañu koy wéyal ba ca àllarba. Ba tey ñuy laaj seeni payoor ak it lu soxal ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ay gàllankoor la yu acte 3.
De la décentralisation jural leen ba sax léeg-léeg seen bërëb yooye du mën a fay ñenn ci seeni liggéeykat, ba tax na muy am ay jafe-jafe. Beneen ponk soxal wérgu yaram, ab ñàkk ngir daal di mucc ci jàngoro ji di Ebola. Xel mën naa dal wala boog njort mën naa rafet, ndaxte jamono ji ñuy wax ña nga ca mbir ma, te it réewum Sénégal mu ngi koy def ay jéego yu am solo. Xam ngeen ne ni mu faagaagale woon Ebola ak doomu Guinée bi fi duggoon, faj ko ba mu wér te amut dara lu ca des. Moo tax itam Sénégal ne foofee mu ko jàppoon da koy wéyal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko jàppale ci mbir mi, bokk na ci ay fondation yu mag, waaye it ay nit yoo xam ne amoon nañu doomu jàngoro bi, gannaaw ba ci la ñu faj ba wér, yegg si nañu bokk ci ndaje ma, daañ ci def liggéey bu am solo. Ka fa teewaloon Télévision Futurs Médias, Pape Cheikh Diack lay wuyu.
Xalaat naka lañ mën a xeexee virus Ebola moo waraloon ndaje bi ministre de la Santé doon amal tey ak ay nit yu seen xam-xam màcc ci wérgu yaram.
Li ñu daje fii mooy dafa ñi nga xam ne ay gëstukat lañu, dañu bëggoon ñoom ñëw seen bopp, daal di fexe ba nga xam ni ay garab yoo xam ni dinañ ko mën faje malade Ebola yi, wala ay ñàkk yoo xam ni dinañ ko mën def ba nit ñi duñ am feebar bi, ñu am ko ci ni mu gën a gaawe.
Xool ban politique commune lañ mën a teg ngir yombal xeex bi, waxtaanee nañ ko fa tamit.
Loolu nag, ñi nga xam ni dañuy gëstu nekk Afrique ñoo booloo daal di indi réunion bi pour ñu xool nan la ñuy mën a def ba loolu gën a gaaw, nan la ñuy gën a def ba loolu bokk ci, mais nan la ñuy def ba nga xam ni ñoom seen bopp vraiment ñooy jiite loolu et pas mu jóge feneen.
Ay ñaq ñu ngi ci yoonu juddu te Sénégal dina bokk ci ñiy def recherche yi muy guléet.
Lépp lu ñu mën a def pour que vraiment ñu am garab wala ñàkk. Léegi nag ci boobu ñun, bien que pour l'instant duñu pays boo xam ni vraiment Ebola touché nañu, dañu bokk ci ñi nga xam ni peut-être dañu am expérience ci sida, mais expérience ci essai clinique yi. Et bi mu amee compétition boobu pour xam ñan ñoo mën a def loolu, ñun dañu bokk ci ñi nga xam ne dañu sélectionné.
Nit ñi mucc tamit ci Ebola dinañ mën a utiliser seeni anticorps ngir xeex virus bi, suñu sukkandikoo ci professeur Souleymane Mboup.
Ñooñu nga xam ni dañu wér ci Ebola bi, am na lu nekk seen yaram, donc mën nañ jël seen deret ñu raxas ko, plasmaphérèse. Aussi dañu bëgg fexe ba nga xam ni même ci deretu nit ñooñu mën nañ fa jël loo xam ni mooy presque soldats yi moo leen di défendre, ñu ñoo koy wax anticorps yi, ñu concentré ko pour jox ko nit ñi.
Fondation Bill ak Melinda Gates ñu ngi jàppale Afrique ci xeexu Ebola bi. 21 364 nit Ebola laal na leen, 8459 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Niñ leen ko waxee woon ci bopp xibaar, mbokk yi, tey ji Sénégal ñu koy xaar Coupe d'Afrique des Nations, mu dara tase ak Black Star yu Ghana. Dañuy dem ca Mongomo, kenn ci suñuy ndaw nekk ci ligne bi, Cheikh Tidiane Diawo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Faty Dia.
Alors Cheikh Tidiane, fu sunu gaynde yi toll ci waajtaay ak moral bi? Ku ne xam ne nag ay waxtu yu néew moo des ci seen jongante boobile.
Waaw, nu fi nekk nii, coup d'envoi bi, comme ni nga ko waxee, ay waxtu yu néew moo ci des, fii ak 4 heures de temps rek, 4 waxtu, gaynde yi dinañu dugg fii ci terrain stade bu Mongomo. Fii sax laa nekk di wax ak yow fi mu ne nii. Fii nag lépp yemb na ngir dalal ñaari équipe yi nga xamee ni ñoom ñooy ubbi poule C bi. Suñu gaynde yi nag sànq jaar nañ ci hôtel ba, biñ fa jaaree daal gis nañ ni tout est calme. Gaynde yi jamono jooju fekk ñi ngi doon noppalu di dallu laata ñuy ñëw fii ci seen jongante ci seen diggante ak Ghana. Comme ni nga ko waxee nag, moral bi moom, ñoom daal sooy wax ak ñoom, li ñu lay wax daal mooy ñoom daal dañoo pare ñëw ngir jaar ci kaw Ghana ngir yóbbu trois points yi, fexe rek ba li leen daloon ci Coupe d'Afrique bi nga xamee ni fii lañ ko organisé woon, am nañ leen dalaat, ndaxte ñëpp xam nañ importance premier match ci compétition bu mel nii, daanaka moom mooy déterminer lu bari. Loolu tax ba sunu gaynde yi nag pare nañu def seen kéem kattan ngir bañ a lajj ci seen match bu njëkk bi fii ci seen diggante ak Ghana.
Tidiane, duma la bàyyi, doomu Sénégal yi nekk Mongomo itam ak 12e gaynde bi, ñoom ñëpp dans l'ensemble, ñoom it ndax fi mu ne nii ña ngay waajal boobi lee jongante, ndax ni nga ko waxee mooy seen génn bu njëkk?
Waaw, fi mu nekk nii kay c'est l'union, la mobilisation totale. Fi may wax ak nii sax, sànq ñu ngi may wax ni am na benn colonie sénégalaise bu mag bu war a jógee ca Bata ñëw fii, lu toll ci 200 supporters mobilisé wu nar a ñëw ngir jàppale gaynde yi, te dinañu ko def tamit ak Sénégalais yi nga xam ne ni ñu ngi fii ci Mongomo.
Pour te dire rek, Fatou, gaynde yi moom fii moom wéetuñu fi, ndaxte depuis seen arrivée la tàmbale fii ci moom ay 3 heures du matin la ñu nekk woon, waaye aéroport bi jour boobu dafa fees dell ak ay supporters ngir ñëw teeru leen. Ñoom xam nañ ni ils sont bien soutenus fii ci Mongomo, te j'espère que loolu dina feeñ tey jii ci tribune yi.
Loolu la ñëpp di ñaan. Cheikh Tidiane Diawo, ñu koy sant di ko gërëm, naka noonu Boubacar Kambel Dia, Hamza Diallo ak Mor Xarma, ndaw yi Groupe Futurs Médias ca Guinée Équatoriale. Ñu des ca diwaan ba, jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram moom it yëkkati na ay kàddu. Matar Ba wax na lu jëm ci wàllum nekkin sunu gaynde yi, waaye itam lu soxal prime yi. Dañu koy teewlu moom jëwriñ ji ba tey ak sunu ndaw foofee ca Guinée Équatoriale.
Waaw, li ëpp ci jafe-jafe yi dana dëñ, parce que nit ku nekk booy génn sa dëkk di dem di jongante ji, war ngaa xalaat ne dina am loo soxla, peut-être mu nekkoon sa réew du am feneen. Li am solo mooy ñi nga xamante ñooy jongante, mooy équipe nationale bi, groupe de performance moom mooy ñi nga xamante ñooy football ak encadrement technique bi, nañ nekk ci jàmm. Ñun njëkkee ko ci man en tant que ministre des sports, dañu fi ñëw ànd ak ay sénégalais pour gunge équipe boobu. Donc jafe-jafe yi ñun war nañ ko mën a xool. Ay jéego yu am solo le président de la république joxe ay instructions ñu def ko pour gunge équipe nationale bi ñu nekk dans de bonnes conditions de compétition.
Mu ngoog, actualité bi tey sunu gaynde yi la, ba tax na rédaction bu Télé Futurs Médias dem seeti ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu tàggat yaram. Ñoom it ci seen xalaat jàpp nañu ne système yi ñuy wax bu ko Alain Giresse tegee ci terrain bi, am nañu yaakaar ne sunu gaynde yi dinañ am ndam ci kanamu Black Star. Dañuy ànd ak gëstu bi ki nu ko defal di Pape Fara Ñing.
Ci jongante bi dox diggante Sénégal ak Ghana, ñu jàpp ne 3-5-2 bi nga xam ne moom lañ jëm jouer ba léegi moom la ñu war a amal. Ñi nga xam ne nag seen xel daa màcc ci wàllu football nee na équipe buy gagné kenn du ko changé, rawatina pexe yi nga xam ne moom nga doon def. Ñu jàpp ne Alain Giresse lii waajal na ko bu yàgg.
Xanaa système bi ñu doon def ba egsi ba fii, ñu naan on ne change pas un cheval qui gagne, ndax li Sénégal def ba léegi ba egsi ba fii, loolu mënu ko changer.
Foog naa système bu ñu war indi mooy maintenir 3-5-2, parce que ak système boobu la ñu joué qualification yi, te système boobu gis nañ si lu baax, parce que équipe bi du encaissé but yu bëri te dugal nañu but yu gagné match yu bëri, moo ñu permettre ñu qualifié wu. Donc foog naa système boobu la ñu war a maintenir pour CAN bi.
Waaye faaw nga jël joueur bu ne nga teg ko ci place bi nga xam ne moom la méngool, yokk ci tamit joueur yi daal di décider football.
Système bu nekk ak joueur yi ko war a jouer, parce que du joueur yëpp ñooy adapté wu si système bu nekk. Joueur bu nekk dafa am système boo xam ne si nay gën a sentir à l'aise, si nay gën a wane sa bopp.
Ndax mbir bu ñu ko seqee man ak yow moo ëppale ci pas-pas. Fa nga sonne man sonn ma fa, fa nga jaaxlee jaaxle wu ma fa, fa nga demee ba sa bopp ubbu man sama bopp ubbuwu fa. Kon fañ jëm xam naa ko, loolu pas-pas moo koy def.
Ngir ñu génn ci match boobu nag am ci ndam, faaw ñi nga xam ne ñoo nekk joueurs yi daal di bëgg lool match bi.
11 contre 11 lay doon, mais football nee nañ ko ay joueurs ñoo koy def, mais ay góor yàlla ñooy gagné. Donc suba daal il faut que ñi def si jom, def si fayda.
Donc Sénégal li ko arrangé sax mooy mu daje koo xam ne dañ naan moo ko man wala Sénégal mënul am fii dara. Toujours boo seetloo résultat foofu lañ koy jëlee, mais saa yu yombee rek dañuy nelaw.
Bi leen ndaje nag diggante Lion de la Teranga yi ak Black Star yi, ñi nga xam ne ñoo nekk anciens internationaux yi ak saytukat yi jàpp nañ ne am nañ yaakaar ci gaynde yooyu, waaye nag faaw joueurs yi daal di mouiller le maillot. Fi mu toll nekk bal baa ngi seeni tànk.
Pape Fara Ñing. Ñu des ba tey ci boobi la jongante, doomu Sénégal itam àddu nañ ci bu ñuy jàppee ne sax mbir mi du yomb. Ñoom li leen wóor te it nee ñu boo ci yàllaande sunu gaynde dinañ am ndam. Dem nañ sax bay joxe seen score yi bopp, maanaam pronostic yi daal ma ngay wéy. Dañ leen di teewlu ñenn ci ñoom.
Li ñu jot a gis mooy ni xale yi ñi ngi commencé manko, ñi ngi commencé miinante seen biir, te loolu suñ ko wanee si premier match bi, ñi ngi am yaakaar ni kii dinañ mën a dem fu sore te dinañ am confiance su population bi.
Match Sénégal Ghana bi moom, bu soobee Yàlla, victoire laa ci gis incha Allah, parce que suñu gaynde yi moom wóolu naa leen bu baax, ak suñu entraîneur bi moom am naa confiance ci moom daal.
Dama confiant, très confiant laa la aussi. Sénégal dina dugal ñaari bii ci yamuma foofu sama équipe bi waxuma dinaa coupe bi de, mais dinaa ci sori.
Équipe bi am naa ci yaakaar, ndaxte bi ñu gisee seen liggéey bi ñu commencé ba léegi, je pense que war nañ leen jox confiance. Bu ñu fa demee tamit war nañu wane ni ñu ngi yóbbu suñu couleur yi, dañu war a défendre couleur comme ñëpp. Dinañu gagné daal ndaw ba ndaw daal 1-0. Sadio Mané wala Mame Biram.
Ni ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, mbokk yi, dox ñaxtu yi nu nemmeeku ci ay bés bii nu nekk, jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo, àdduna ci li mu wax rek moom mooy ñoom daal bu fekkee ni itam jotagunu kayit bu koy firndeel, daañu def seen kéem kàttan ba wattu askan wa fay teew. Lu soxal li ñu bëgg, ñu bëri ci askan wi bëgg, bokk na ca itam ay kilifa diine naan Macky Sall baalu askanu Sénégal ginnaaw ba mu bokkee ci doxu ñaxtu boobee doon amoon ca Paris, di ñaawlu luy ay nit def, maanaam faat ay taskatu xibaar. Nee na du ci yëy yàbbi. Dañu koy teewlu Abdoulaye Daouda Diallo ak suñu ndaw Maymouna Ndiaye.
Man jotaguma encore information yooyu, mais de toute façon nit su buggee def manifestation day koy jox, daf koy jëbal préfet, moom mooy décider ndax marche bi dañu koy autoriser am dañu ko autoriser. De toute façon su ñu ko autoriser la budd ñu encadré ko, ça c'est obligatoire. Li ma bëgg a rappeler rek mooy quand même demoon nañu Paris, c'est vrai, mais si beneen idée lañ fa demoon, parce que France lu ñu boole ak moom dafa bëri. D'abord si wàllum histoire, mais surtout si taxawaayam à chaque fois Afrique am jafe-jafe. Gis ngeen lu xewoon Mali, su fekkuloon France moo si taxaw, peut-être ñoo ngi fi, parce que quand même attanuñu aujourd'hui en tout cas si suñu armée yi difficilement individuellement quand ñu mun def face justement à si terroristes yi. Mais France moo si taxaw am lu mu si ñàkk lu bëri si wàllu matériel, mais surtout si wàllu may nit, gis ngeen ko. Donc ñooñu su ñu amee quand même lu leen métti, je pense que lu si gën lu gën a rafet mooy que ñun ñu dem bokk ak ñoom métti boobu.
Yegsi nañu ci xibaaru biti réew yi, daañu dem ca Tugal, ñëw fii itam ci Afrique, République démocratique du Congo ak it Mali. Fatou Kiné Dem mënu ko faram fàcceel.
Jàngoroy Ebola gisatuñu ko fenn ca Mali. 42 fan seetlu nañu fa jàngoro ji, amul fenn fu nu ko gis, di xibaar bu tukkee ca jëwriñ dañu dénk wér-gu-yaram ca Mali ak njiital kuréel ga bànkaaso ca mbootaay xeet yi tey xeex jàngoro ji ca réew moomee. Ci République démocratique bu Congo moom, takk der ñoo daal di tiire ay sox ci kaw ay étudiants yu doon manifester ngir mere ki nga xamante ne mooy njiitu réew ma di Joseph Kabila. Loolee nag ma nga nekkoon ca bëj saalumu Kinshasa. Ñaari doomu aadama jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Boko Haram ma ngay wéy di songu ca Cameroun. Am na ñaari gox yoo xamante ni teg nañu leen loxo. Loole nag ma nga fare ca bëj gànnaaru réew ma. Ay doomu aadama yu bari fëkk nañu leen. Loole nag yemook jamono yi nga xamante ne réewum Tchad ma nga fa yebal ay soldat. Loolee nekkoon ci gaawu ji ngir nag bokk ca plan ba ñu tëral tey xeex way fipp yooyee. Lu ëpp nag ci otage sax jot nañu leen libéré. Xeex bi nag li ko tax a jóg moom mooy fexe ba jëlaat diwaan boobee ñu naan Baga ca loxo yi way fipp yooyee nga xamante ne nangu woon nañu ko ci weeru janvier. 400 woto yu soldat tchadien ñoo daal di ñëw foofee ca Cameroun, boole kook ay hélicoptère yoo xamante ne xeex moo leen tax a jóg. Gannaaw songo ñu amuloon ca Paris am na ñaari ay bés, 28 jëwrin yi ñu dénk jëflante ak biti réew yu réew yi tugal yi tey jii ña ngay amal ab ndaje ca Bruxelles. Loolee nag ngir xool ban matuwaay la ñuy tëral ba gën a mën a xeex wàllu terrorisme. Laurent Fabius nekk jëwriñ di ñu dénk lépp lu jëm ci jëflante ak biti réew ci réewum France dana daal di fesal ab plan boo xamante ne ni juróom-ñaari poñ tënk nañu ko. Bokk na ci dooleel saytu gi ci frontière ya fare ca biti réew. Frontière yooyu nag ay doomi tugal nekk fa.
Fatou Kiné Deme, ñu sant la gërëm la. Ñu yegg si ci gëstu bi tey ci altine ji société, ñu waxtaanee kaan ak ki nga xamante ne moom mooy daara yi. Li ñu nemmeeku mooy daara yu bëri dañuy indi ay coppite ci programme bi. Li ñu bëgg rek moom mooy saa su équipe bi di moome wala sax muy jongante ak beneen équipe, dañuy bëgg rek ndaw yi daal di koy seetaan ba noppi itam wee eggale seenum njàng. Dossier bés bi ki nu ko defal Aminata Mbaare Sow lay wuyoo.
Ginnaaw bi ñu toogee 3 at demuñu ci Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal ren daal dinay qualifié. Lii nag daal di waral Sénégal yi am attention bu particulière ci CAN bile. Ci école bi tamit ñu ngi bàyyi xel ci li xew fële ci Guinée équatoriale.
Dañu toll jamono joo xam ne ji Sénégal dafay bokk ci Coupe d'Afrique. Fi mu ne ñëppay suivre événement bi, dañ koy médiatiser ba nga xam ne ñëpp ñoo ci apporter seen attention. Kon xale yi dañ koy bëgg a suivre, même boo leen téyee ci classe yi, seen xel ci loolu lay ne. Kon nag ñu jéem a xool établissement bu nekk en ce qui le concerne nu mu mën a fexe ba permettre xale yi ñu suivre uniquement match Sénégal yi.
Loolee tax ba ci yenn école yi sax dañoo changer seen emploi du temps ngir dimbale xale yi ñu mën a dem seetaani yenn match yu Sénégal. Waaye fii ci CEM El Hadj Mamadou Ndiaye bu nekk fii ci Wakam, jëlaguñu benn matuwaay bu jëm ci wàllu Coupe d'Afrique boobule.
CAN bi xam nga polo kii la moo xam ne bi ñëpp la concerné.
Waaye nag ñun comme daf ñoo bett noonu te am na ay affaires yu évaluation yi war a def, dañoo war a càmbara booy kii leen pour ñu xool seen niveau fu mu toll. Ensuite am na ay inspecteurs yi ñëw di xool collègues yi. Ensuite composition yi ñu ngi koy programmer pour fii ak ay fan. Xam nga li ñuy wax quantum horaire, nombre waxtu yi xale yi war a jàng, suñ ko buggee dagg pour CAN bi mën naa mu xaw a indi ay jafe-jafe.
Ñoom ñu gis ne fi mu toll ni dañoo am ay jafe-jafe ci seen wàllu salle de classe yi ak tamit ñiy jàngale, loolee waral duñu xalaat di aménager seen emploi du temps.
Classe physique mooy classe yi nga xam ne ci la xale yi dugg pour jàng. Bâtiment yi bëriwuñu, 13 classe la ñu am. Classe pédagogique mooy cours yi moo ko ëpp, ce qui fait que donc dañu am sax problème salle, dañuy dem di am ci primaire bi ay salle. Léegi xoolal nag ku am problème mu salle nga ne ko da nga bëgg pour CAN bi ñëw na, léegi da ngay jël ay heure déplacé ko pour booy mën a seetaan match, day créé, day indi ay jafe-jafe.
Waaye lu mu ci mën a doon, jàngalekat yi nga xam ne bëgg nañu dem di seetaan match yooyu mën nañu xool seen emploi du temps. L'essentiel mooy ñu nekk en règle ci examen yi ñu war a def, waaye tamit respecter nombre heures yi ñu war a jàngal xale yi.
Kon mieux vaut bon moo am ay rattrapage, nga bàyyi leen ñu dem seetaan lool, peut-être nga seet yeneen heures yoo xamante ne 2 heures yi nga leen di bàyyi pour match Sénégal nga rattrapé ko foofu.
Duñ def journée continue, moo tax xam nga suñu def journée continue danañ teel a pare dem, mais comme dañuy jàng ba 19 heures te am na ñoo xam ne dañoo programmer seeni évaluation depuis le début du mois. Composition yi ko programmé guñ ko, mais li leer mooy toujours chaque année ñu koy def fin janvier, début février.
Sénégal di dundaat Coupe d'Afrique des Nations ginnaaw bi seen équipe nationale qualifiée. Mbir mi sax bu dee mu ngi xewee ci ay kilomètres sore lool fii ci Sénégal, teewul ku nekk yaa ngi def sa kéem te lay kattan ngir mën a toog seetaan Coupe d'Afrique. Lu mu ci mën a doon, ci école yi am na ñoo xam ne ñu ngi jël seen matuwaay ngir mën a seetaan Coupe d'Afrique bi, waaye tamit mën a continuer seen cours.
Aminata Mbari Sow, ñu lay sant di la gërëm, yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Jéggalu ci li ci yéenekaay yi ñoo ko lépp ba beneen. Jaajëf, ñu yendu jàmm.